حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabati wa tabiina lahum bi ihsaan ila yawmi din. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Sayxul Xadiim suñu yaakaar tey ak ëllëg, ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Walim naan Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, suñu borom kàttanal ko, dooleel ko mooma ni mu ko yéene mu am taan ko mboolem taal bi yépp. Noonu lañ koy ñaanale mbooleem xalifa généraux yi toog seen jataayu baay yi ak seen maam yi, suñu borom kàttanal leen, yaatal seen liggéey ci lislaam. Mbokk yi, dégg dellusiwaat ci seen émission bi nuy wooye Yóbbalu Jullit, di émission boo xam ne seen mbokkum taalibe Assane Mbacké moo koy présenté, di ci ànd ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy safoo seen bii di Fadail TV. Di émission boo xam ne dañ koo def rek ngir di fàttalante mbokki jullit yi ak mbokk yépp nga xam ne danañ mën a bàyyi xel ci sunu diggante ak sunu borom bu baax a baax a baax. Mbokk yi, xam na ne émission bi nu génn ñu ngi doon waxtaan ak yéen ci as-saytaane nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ko dàq ci yërmandeem, te Serigne Touba tàmbalee ci muslu ko ci téereem ba am solo boobu di Tasawudu Sixaar, muy muslu goo xam ne jaam bu nekk war na ci ñëw. Ñu ñëw nag ci sunu ñaareel émission, tàmbalee ko ci rek ci njëlbeenu téere bi ba tey. Serigne Touba di wax ne bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka salaatan wa salaaman wa barakatan yaqulu biha kulla man qaraa hasal kitab ilal jannati allati wahida al muttaqun, amin ya rabbal alamin. Mbokk yi, sunu bindu tey loolu lañ ñuy faram-fàcce, ñu mën cee déggee sunu digganteeg sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wàccuwaay wi nga xam ne Yàlla jox na ko ko, waaye wàccuwaay wi nga xam ne war na ko am ci képp ku gëm Yàlla. Mbokk yi, pas-pas bi njëkk rek nga xam ne jaam bi war na koo fas, muy amul benn buur bu dul Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala, waaye nag yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu yonent, moom Yàlla yónni ci ñun, nga xam ne lépp lu nu indil rek lu nu war a jëf la, war di ko roy ci ay jikko, war di ko roy ci ay doxaliin, war di ko roy ci ay defin. Mbooleem doxaliinu jullit bi mi ngi ko war a royee ci yonentu bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu yàlla ci jullit bu nekk nag mu koy ñaanal, comme ni mu ko waxee woon ne ki nay dëgg mooy ki dégg ñu ne sayyiduna Muhammad te tegu ca sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na mooy kooku mooy ki nay. Tax na nag Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di ci bàyyi xel ci jëmmam jooju, moom mi nga xam ne mooy buntam ci sunu borom subhaanahu wa taala. Tax mu wax ne ñaanal ko ci Yàlla dolli ko teral, Yàlla mi nga xam ne kawe na, Yàlla mi nga xam ne mooy sunu sang, ki nga xam ne mooy suñu sang seen naa xamante suñu kilifa, kooku mooy kan? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk, ñu bàyyi xel ne salaatu ala nabi buñ ko waxee mooy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Yàlla na ko Yàlla dolli teral. Allahumma yow Yàlla salli, Yàlla na Yàlla dolli teral, Yàlla na nga dolli teral ala sayyidina ci sunu sang, wa mawlaana tey sunu kilifa, kooka kan? Muhammad, salaatan dolli teral wa salaama ak barke. Kon danga ci dégg ne jullit bu paasee ñu di ko ñaanal ci Yàlla njëggal ak yërmande ak barke amul. Ba tax na léeg-léeg nga dégg ñaan goo xam ne Ñi ñaa ngi koy ñaan, waaye ñu bëree bëri bëri seetlu wuñ li ñuy ñaan lu mu doon. Mu yàlla nañu yàlla taas ci barkeem. Buñ ne diw day génn àdduna, ñu ne yàlla nañu yàlla taas ci barkeem rek daal ca yem. Am na lu war a jiitu loolu, mu yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla na ko yàlla jéggal, yàlla na ko àdd ci yërmandeem, yàlla nañu taas ci barkeem boo yaakaaree ci moom barke. Loolu doog a ñëw. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne cat day dana topp doomu aadama bañ dugal ko ci bàmmeel. Cat loolu fan la koy yóbbu? Mooy day dem ba buñ ko tuddee xelum kenn dem ci ñaanal ko. Jaam bi saa boo xamante buñ la tuddee ngay aji dëddu te kenn du la ñaanal, cat jàpp na la. Loo tax ñuy wax ne cat dana jàpp nit ba ci biir bàmmeel. War nag jullit bu nekk di mucc cat. Sëriñ Tuubaa nag fedd li ay ñaan yu am solo ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy salaatan wa salaaman wa barakatan, muy fedd li yàlla na ko yàlla dolli teraanga te musal ko te dolli ko barke. Mu wax ne nag présentation téere bii nga xam ne moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko def, jëme ko ci bépp ndaw ak bépp waxambaane ak bépp jigéen ak bépp màggat, ñu ko woowee borom bi jaww. Kon ñoo nekk ci àdduna. Sëriñ Tuubaa nag présentation bi mu ci def mooy yaquudu biha kulla man qaraa haazal kitaab ilal jannati allati wu'ida al muttaqun, amin ya rabbal alamin. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni yow yàlla kat maa ngi lay ñaan téere bii di Tasawudu Sixaar nga wommate ci képp koo xamante ne bii ni jàng na ko. Boo ko wommatee nag fan nga koy jëme? Ilal jannati allati, àjjana ja nga xam ne waxida digg nga ko nag almuttaquuna, ña nga xam ne ñoo ragal yàlla. Daal di daana ñaan ngi ne amin, yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow borom bi ndefi. Kon danga ciy dégg ne jaadu na ci bépp doomu aadama mu ragal yàlla, ndax lii teraanga yi bari bari ak li xéewal yi bari bari, yàlla mi ngi ko, Sëriñ Tuubaa mi ngi ko jagleel ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla. Waxoon nañ leen ko ci gannaaw. Yàlla sàkku na ci doomu aadama ay yoon ñu ragal ko. Ba ca jiitu rek mën ngaa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ko, ngeen ragal ko dëggi dëggi ragal. Waaye tamit da nga gis mu ne yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wa kunu ma'a saadiqina, nekk leen ñu ragal yàlla ba pare nekk ñu dëgg la. Kon ragal yàlla mooy li nga xam ne jaam bi mënta ñàkk mu def ko ngir bu bëggee am ab cër ci boroomam. Ragal yàlla jooju nag ki ko def la Sëriñ Tuubaa wax ni ñaan yàlla mu maanaam ki jàng téere bi kat mu yàlla yóbbu ko ci àjjana ja nga xam ne ñi ngi ko dikkat ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi ko ragal. Kon mbokk yi ci diggante bu gàtt boobu rek liñ ci war a déggee ñun ñëpp mooy doomu aadama mënta ñàkk mu ragal yàlla. Ragal yàlla nag ñu bëpp ci nit ñi dañ koy def, gëm nañ ne ragal nañ yàlla, waaye tamit xamuñ dëgg-dëgg luy ragal yàlla. Ragal yàlla du kenn rek xam ne moo la bind, xam ne mooy rey, mooy dekkal, jox nañu rendez-vous bu ñu mënta wuute, nga ne kat naa ko ragal ngir yoon. Ragal yàlla googu nag ak di ragal yàlla ngir bëri say julli, bëri say woor, bëri say nangam, ñu dafa ragal yàlla. Ki ragal yàlla dëgg nga xam ne dayoob ragal yàlla foofu la war a yem mooy ki gëm ne yàlla kat ku ñu war a ragal la, mu ragal ko ca loola. Jaamu yi mu koy jaamu nag mu gëm ne ndigal la lu bàyyi ko fa moom mu di ko def te bañ cee sart dara. Dëgg-dëgg ragal yàlla foofu la man a yem. Ak donte yàlla mi sunu borom wax nañu ne jaamu yàlla bu nekk wax nañu fam ñu jëme. Kon jaadu na jullit bi itam ragal yàlla bu baax a baax a baax. Waaye ragal yàlla nag du mën a am mukk lu dul jaam bi itam di delloo boromam ci di delloo boppam toujours rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, royee ci moom ragal yàlla. Ndax kat moom lañu yàlla wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, moom moo nekk seetu bi nga xam ne moom lañu war a royee suñu lépp. Moom moomu nag bokk na ci yi ñu war a royee ci moom ci diggam ak boroomam, muy nangul boroomam nangu ko toll ci Lépp li tax alxuraan bëri te dara du ci discussion, li ci bëri moom yi nga xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndigal la, day ñëw rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfe ko ni ko boromam bëggee. Looloo tax ak ragal gi nga xam ne xam na ne Yàlla am na, mu sàmmonteeg Yàlla ci lépp loo xam ne dafa dàqonteeg ragal Yàlla. Nga xam ne lépp loo xam ne bu ko nit defee daal mën nga ne kii ragalul Yàlla, mu daal di dàq yooyu yépp. Loolu nag mën nga cee déggee lu gàtt mooy li taxoon njëkk sunu boroom yónni ko mu tuddoon al amin, muy wóor. Kon nit ki bokku noo maa saadixiina da nga ko dégg ci loolu, muy nit ki war naa am dëgg gu toll ci ne maanaam kuy dénkaane alalam mën na la ko dénk ndax xam na ne sag ragal Yàlla mate na ko. Waaye kuy woote ak seede, moo xam takk jabar la, moo xam fase jabar la, moo xam lu mu mën a doon rek ci pas-pas, war na laa mën a woo ndax xam na ne sa ragal Yàlla mat na ko. Kooku nit ki lu muy royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ngir mën a ànd ak jàmmam fu mu toll. Waaye itam ragal Yàlla itam bokk na ca li koy màndagaar ci nit, mooy nit koo xamante ni bii ni saa bu déggee ak noddu daal dem ca directement, amatul jeneen yitte ndax xam ne Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala woote na. Waaye tamit danañ xam ci moom ci ak ragal Yàlla ba tey muy lépp loo xamante ni lor la jëmale ci mbindeef, moom dana ko moytu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne ngëmu jaam bi day du mat mukk mukk lu may ne dafa mën a yëkkati loxoom ne jaami Yàlla yi de mucc nañ ci lori loxoom, mucc ci lori làmmiñam, mucc ci lori bëtam, waaye mucc ci lori jëfam yépp. Nga xam ne waaye itam dolli ca lu mu nattal boppam jotu ko rek du ko yéene kenn. Kon loolu ponk la ci mën a xam ni nit ki kat ku ragal Yàlla la. Waaye nag mbokk yi, ragal Yàlla moomu nag bu demee ba am ci doomu aadama, da ngay dugg nag ci li Sëriñ Tuubaa wax ni àjjana ji Yàlla ber spécial ngir lan ñu ko ragal. Loolu nag mooy taxawaay bi gën a gën a gën a kawe ci ab jullit boo xam ne jullit war na ko taxawee, muy xisaab boppam ba ragal Yàlla. Loolu nag kenn mënalu ko kenn, ndax kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah, kenn mënatu laa génne ci ak jullit. Boo ca boolee nag di julli, kenn mënatu la caa génne. Waaye nag ragal Yàlla moom ku ne moo ci mat seere boppam, li ko Yàlla jaral ak lu mu ko jëralut. Ni ki nga xam ne saxaaba yi daan xeexal diine ngir samp diine, ni leen Yàlla jaaye woon àjjana te taxul ñu dëpp, muy inna laaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluna fi sabilillah. Nga xam ne ñoom seeni bakkan ak seen alal la leen Yàlla jaaye woon seen àjjana. Waaye seen ragal Yàlla mate woon na ko mate gu toll ci mën nañ ko ci àjjana. Kon nag ki nga xam ne nag maanaam jaayewuñ la loolu àjjana, ndax loolu moom faat na, ndax jihaad maanaam li ko war a waral, yi koy waral pour mu am dana jafe torop, mën nga ne sax faat na. Waaye tamit nga wëlbatiku loolu lépp ñu teggil la ko Yàlla. Kon nag sax ragal Yàlla fenn rek la ko ajay, muy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, waaye tamit moytu lor mbindeef, waaye tamit aj sa bopp ci Yàlla, lu mu dogal mu neex la, moo xam lu neex la, moo xam lu naqari la. Waaye tamit am pas-pas bu leer ci ne xàqul yaqin nga am ko ci ne maanaam doomu aadama lot na ci lor doomu aadama, waaye doomu aadama lot na ci jariñ doomu aadama, comme niñ koy waxee jamono mu nekk, muy laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Nga xam ne yow lottal nga doomu aadama yi ci lépp, waaye tamit favoriser suñu borom ci lépp, muy moom mi nga xam ne mooy borom xudratu wala iraada, moo xam ne mooy borom kàttan bi nga xam ne jëfam yépp ci nammeelam rek lay tege, waaye tamit defut dara ngir bu ma ko defut lii dama ci fekk, waaye tamit bàyyiwul dara ngir bu ma ko bàyyi lii dama ci fekk. Lépp rek da koy def ngir maanaam mooy limanil mulku yawma isin lillaahi waahidil qahhaar, mooy borom nguur gi nga xam ne amul fu nguuram tàmbalee, amul fu mu yem. Loolu pas-pas la ci boo xam ne doomu aadama da koy gëm, jàpp ko, mën a boole ci boppam ci ne ragal na Yàlla. Ndax yii moom ku ko xam ci Yàlla bu wóor di ko dund, faw nga ragal Yàlla. Lépp loo defal Yàlla doo ca naagu ba bay gestu sa jëf, waaye lépp loo ko ñàkk a defal it doo ca ñeme ba di ca dëggal sa bopp.
Kon mbokk yi, taxawaay boobu rek la jullit bi war a am jamono bu nekk ngir mën a dund diineem bu baax a baax a baax, muy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ilimaan, di ko roy ci lépp lépp lu ñuy defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gëm ne amul ci kum jomb, ni ko ñu ko tàmbalee suñu biir wax, muy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit mënta am dara jum paasee, jum mën a paasee di ko ñaanal, comme ni ko gaañu baax ñëpp di ñaanale, muy teguñ ko fii ci salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla digle ko, muy inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla ne dee leen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax man dama koy def ba pare digal ko samay malaaka. Waaye teg ca nag maanaam li si ni ko Sëriñ Tuubaa daaneele, muy waxidal mu taxoona, nga xam ne am na àjjana Yàlla benn spécial ngir ñi nga xam ne ñoo ko ragal. Te niñ ko waxoon ci suñu kàddu yu njëkk ak innamaa yaxsha llaaha min ibaadihil ulamaa, Yàlla nee na ñu ko ragal mooy ñi nga xam ne ñooy ñi ko gëm dëgg, mooy ñi ko ragal. Waaw, ñi ko ragal daal mooy Yàlla nee na mooy ñu gëm, innamaa yaxsha llaaha min ibaadihi ulamaa. Waaw, mooy ñi ko ragal daal mooy ñi nga xam ne ñooy jàng. Te niñ koy waxee rek, jàng moom lépp loo xamante ni bii ni ab pas-pas la nit war koo jiital rek, jàng moom moo koy am, mooy am ba pare lu ñu loo mën a teg ci gannaaw ñu mën a xam ne lii kat dëgg ju wér la, dara triche nekku ci. Kon suñ moo deuxième numéro boobu foofu lañ ko tënkoon rek, muy jun ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ragal Yàlla, yan pexe la doomu aadama mën a tege ba mën cee am lu ko doy sëkk bañ mën koo wooyee koo xam ne dafa ragal Yàlla. Mbokk yi, foofu la ñuy wàccee suñ kàddu, santaat Yàlla, jullit Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel di ñu topp ci site bi di Fadaaïl TV, di leen wax ne nu mën nañu cee abonné jamono bu nekk rek ngir ñuy mën a ànd ak liggéey bi nga xam ne mooy yóbbalu jullit. Di ñaanal ñëpp jàmm, suñu kàddu fekk ñu jàmm, di ñaan itam ngir ñaanal ñu suñu borom defal ñu jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ngir ngeen di jot suñu ay vidéo nag, da ngeen di abonné fii ci Fadaaïl TV, mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko jot. Bu leen fàttee bës cloche bi, ndax dana tax ngeen di jot suñu ay notification. Dee leen di partagé te koy aimé, am na ci solo lool. Fadaaïl TV mooy seen bii gindi nit ñi ci ak réer te tegtale yoonu ngëneel. Ah, loolu am na.